Boo bëggee ma toog, da ngay déglu nag, waaye munoo wax ba pare te doo ma may ma wax.
Baax na.
Mu ne ma kan la ñuy tegal visa, tegal la lépp, tegal la hôpital beeg lépp, ne la demal te doo dem. Ma ne ko kenn. Mu ne ma hôpital bi, date bi ma waroon a faju dafa passé, moo tax ñu delloo ñu xaalis bi. Visa bi ñu wutal, dëgg la, man ak boos dañ ko waroon a wutal, waaye visa bi ñu ma wutal, dëkk bi ma war a fajoo, wàcceewu ma dëkk boobu, beneen dëkk laay wàcc. Te bu ma fa wàccee, xam nga ñoom lan lañ ko wax? Nee na du samay wax, waxu ummi la de. Ummi nee na dañ ko ne soo wàccee ci dëkk bi, soo gisee policier da ngay laxasu policier bi, toog di jooy, naan ko waa sama dëkk dañ maa génne, sama dëkk bëgguñu ma, dañ may maltraité ndax sama tànk bi ni mu mel. Nee na loolu lañ ko wax pour mu def ko moom bu egsee rôle bi muy njëkk a joué foofu pour ñooñu mën ko yërëm, wutal ko ay këyit ak papier mu mën a faju. Ummee ma wax lii.
Waaw, léegi nag Très bien, maam.
Internet laay wax. Internet laay wax, te li may wax lii la ma ummi wax. Te bu fekkee ummi du ma waxuma lii, ñoom nañu génn ne ma carrément waxuma lii, daal di teg envoyé ma ñetti voc vidéo yoo xam ne ñi bokk ci problème bi am na tey ka ñu waxoon moo demoon di plainte ji. Kooku ci jëmm boppam woo na boos ba ñoom ñu vidéo ko, enregistré appel bi, mu naan boos damaa dugg ci mbir mi ba pare réccu ko, maa ngi jéggalu, maa ngi baalu àq, affaire plainte bi dama koo dugg ba pare, mais dama cee am di wax yeneen i wax, vidéo yaa ngi ci man. Léegi nag moo tax ma ne la yow fexeel Ñoom boos dugg ci biir live bi, tegal la lépp, preuve yeeg yëpp ak enregistrement yëpp, ñu tegal la ko nga dégg.
Léegi maam, maam. Maam, yaa ngi may dégg? Maam, yaa Très bien, maam, yaa ngi may dégg?
Waaw.
Li nga wax lépp, kenn weddiwul ne ummi moo la ko wax ak boos. Maanaam liñ fi nettali moo yenewul maanaa, te képp kuy sénégalais di seetaan xam nga ne wax ji muy wax, wax ju yenewul maanaa la. Ay dan ne ma ku feebar sa tànk damm cëkk, dan ne ma boo wàccee da ngay yuuxu laxaasu laxaasu police yi, ne leen dan may dóor, dan may xoqatal Sénégal, ah, dan may wax lu bon, Sénégalais yi bëgguñu ma, laxasu seen biir pour ñu téye la fa. Yenewul maanaa, du dëgg. Mama Guissé du def loolu. Mama Guissé nit ku baax la, ku yàgg a dimbali ay nit la. Barke Serigne ba, xam naa nag xamoo koy Mama Guissé, man mi yeex naa ko sax xam. Mama Guissé du jël tànk ummi ak ummi ni mel naan ko boo wàccee ci réew mi da ngay laxasu ay police. Bëgg na noo fen pour nun ci génne, mënuñu ci génn, ñu ne yow la ñuy jéem a tayle pour nga taalale live bi.
Léegi yow doo leen woo ñu mën a dugal pël, yow doo woo ummi nii ci te live.
Non, Man mënu ma leen yow, non, yow yaa tax ma bàyyi. Man dama naroon na ñëw attaqué baayam, attaqué ummi, teg ay vocalu baayam, wax loolu la moo sama intention de. Mais yow yaa tax ma doxalee nii. Léegi comme que yow yaa yor seen numéro, yaa ngi ñaari téléphone, woo leen ne leen ñu wax nii nii ci téléphone bi, bu leen neexee du dugg, ñu teg affaire yi.
Ah, man de ñoom ci liñ ma wax nee nañ.
Waaw maam daal, boo def dollu ba dugalaat la ci ay détails, lu la fi waay yekk ci internet bi yaa ko teg sa bopp. Sénégal ñoo may seetaan, dama lay wax lu leer. Waaw, ndax lu yenu maanaa sénégalais yi may seetaan xam nan rox yaa ngi may seetaan ak ñeneen ak ñeneen, ndax lu yi lii muy di expliqué nii yenu na maanaa. Ummi li muy expliqué di ko expliqué maam, est-ce que yenu na maanaa? Ay dan na ma laxaasul police yi.
Eh, Adamo.
Waaw.
Adamo de, Adamo nag, xam nga lii moo tax ñoom bëgguñoo dugg sa direct. Ñoo ma doon woo léegi, pare nañ pour dugg sa direct. Da nga leen di déglu, ñu tegal la ay preuve tamit. Wala man ma génn ci, parce que man sama yoon nekk si, am naa lu ma dal, am naa lu ma doy. Barigo yi ma teg yëpp war koo naan ci guddi gi moo ma doy man.
Baax na.
Ñu ngi demandé.
Ok, man kay yow laa leen di bàyyil, du ma wax sax.
Waaw, da nga leen di déglu ba pare ñu dóoral la ay preuve ci biir table bi, wa nga wax la loo xam ne du dañ. Parce que man sama yoon nekk, su ma neexoon mu bañ ma cee fekk, mais dañ maa woo téléphone, te biñ ma woowee tamit, nit buñ la woowee di nga déglu, te waxu nit lañ ma wax, waxu nit yi ma dégg nag am naa droit yow partage ko ak yow, mais ñee buñ la wax nga jël seen version, jël, da ngay déglu deux versions yépp.
Baax na, léegi nee leen ñu envoyé ay fleur ci kaw, ma jël leen, parce que damaa tëj demande yi, bu dee ñu ngi may seetaan.
Ñu ngi lay seetaan. Boos, bu fekkee yaa ngi may déglu, envoyé fleur, Adamo jël la, wala nga jël compte ummi, wala sa compte moo gën a mag, Adamo jël la, nga expliqué.
Nan def ay fleur ba tëj sama micro, ñëpp sénégalais yëpp di leen déglu.
Sénégalais yëpp nag nañ leen déglu attentivement.
Waaw.
Parce que tamit deux versions la, nañu déglu ñee. Man ñoom mama boobu ba tey maa ngi seen direct yi. Rox buy direct damay dugg, lu ñuy waxante bu ñuy direct damay dugg, te déglu naa leen ñoom ñëpp. Waaye man tamit nit laa, su ma toogee ñu woowoo ñoom ummi woo ma téléphone expliqué ma, ma ni damay toog déglu leen parce que nit dong laa.
Te man li ma wax dafa leer. Ummi bu préparé woon pour dem suba suba, maay jënd billet bi, man Maam Ndiaye. Te amul lenn lu may jox Ummi ba pare di ko laajaat. Lu xas a génn ci man, ma may ko doomu aadama, soxlaatuma ko.
Baax na. Léegi nan envoyé ay fleur, bu ma leen gisee naa leen dugal man directement, ndax maa tëj demande yi, ndax bu ma ko ubbee rek day bëri ay demande.
May ma ma woowaat leen.
Waaw, nee neen ay fleur la ñuy yónnee rek, comme nii di ñoom Binta di laay di def ak yooyu, fleur yooyu.
23 000 personnes ñoo lay seetaan ci direct. Adamo, yow la ñuy déglu.
Salaamaaleykum Sénégal yi, maa ngi nuyu ñëpp. Metti na ma trop nag. Instant connexion bi bu tàkkee sax, Oumy mu ngi essayé, bu tàkkee dañuy génn. Jàkkaarloo ak Sénégalais yëpp. Parce que tamit dëgg la, booba léegi nit ñi ñu ngi wax. Ne ku nekk jël version bi la si gën a neex nga wax fa. Mais instant dañ leen di expliquer projet bi commencement ba fin. Suñ paree, audio yi nga xamante ne am nañu si ñu si doon yàq, envoyé ñu ko, dañu baal, dañuy teg yëpp. Te même buñ ko tegee sax, suba incha Allah dañ koy tegaat si suñu page TikTok. Amaana am nañu sax yoo xamante ne sax envoyé nañ ko Maam Ndiaye. Oumy dañoo sëy entre man ak moom, ma takk ko ci faratas Yàlla.
Xaara, xaara ma xool ndax Adamo, yaa ngi dégg?
Maa ngi dégg lépp.
Yaa ngi déglu bu baax? Est-ce que Adamo, kii boss village la nekk, moo tax amul connexion. Waaye man lu ma sañoon tey day dugg ci direct bi, tegal la lépp nga déglu ko.
Waaw.
Non, ñu ngi koy déglu, ñu ngi koy déglu.
Leer na, leer na.
Waaw, leer na, waaw, ñëpp a ngi déglu.
Waa léegi boss, kon ñu ngi lay déglu, waxal.
Oumy dañoo sëy ma ak moom. Biñ sëyee, ñu bari di def ay message naan pourquoi pas Oumy amul prothèse, di tagge ay Aziz Ndiaye, di tagge ñëpp. Yàlla boole ma ak benn jigéen bu ñuy wax Mama Gisee, mu message ma na ma: "Sama doom, si loo nekk, yaa ngi si jàmm?" Mu ko: "Maa ngi si jàmm." Mu ne: "Damaa bëgg nga dem jël mesure Oumy pour ma may ko prothèse." Ma expliqué ko carrément na ko: "Mama, Oumy day soxlawul prothèse, ndaxte amaan na bu soxlawul prothèse am na ko bu yàgg, mais Oumy opération la war a def pour tànk bi, parce que yax bi dafa génn, da ko war a opérer pour tànk bi, pour mu mën di sol prothèse."
Ñu ngi lay dégg.
Comprendre nga? Bi loolu amee, moment bi nañu: "Ah, léegi yow fan nga toll si projet yi?" Man maa ngi doon ut ay projet yoo xam te ne Oumy daa war a faju ji, parce que hôpital Dalal Jàmm laa ko doon traité pour Oumy fajoo foofu noonu Sénégal. Moment bi na mu: "Ah, yow lu tax nga bëgg ko Sénégal, faja Sénégal, te Europe boo leen ko fi fajee moo ëpp opportunité ci yéen ñaar ñëpp?" Ma ne ko: "Europe, ñun de amuñu mbokk bu nekk Europe." Mu ne: "Waaye dem man dinaa leen jàppale, parce que am na benn médecin bu nekk fii, ku mën tànk, ku mën yax, ñu koy wax médecin Piccolo." Ma ne ko: "Ah maman de, loolu ñu si dimbali mu jël." Mu ne: "Parce que yéen aar bi ngeen di def nii, bu fekkee ne Europe la, mu ëpp lu muy fay comme Sénégal. Te xam naa ne boo leen ñëwee fii, incha Allah seen mbir dina lii, parce que Sénégalais respecté wuñu leen, parce que ni ngeen di valoriser handicap, maanaam nguur gi sax ñoo leen waroon a jël." Ah, mu ne ko: "Waaw maman de, gis nga." Mu ne ma: "Yow jàmbaar nga, conseiller ma." Mu ne ko: "Léegi lan la ñuy def?" Mu ne ma: "Da ngeen di dem fi ngeen doon fajoo, ngeen lijjanti résumé médical ak seeni papier de mariage." Ma ne ko: "Ah, comme que loolu nga bëgg, xaaral ma dem." Ma dem ci hôpital bi fay 25 000 francs pour lijjanti résumé médical bi. Bi ma lijjantee résumé médical bi, ma dem tamit maire defar suñuy papier de mariage. Mu ne ma: "Da ngay dem apostillé ko. Apostillé bi sax da ngay fay." Bi ma demee apostillé 40 000, Yàlla def na fayu ma, ndax dama faa dem fekk fa samay soppe. Bi ma ñëwee ci changé lañ ma ko defal ci jour bi, ba am ñu fa doon werante naan koy lu tax kii ñëw fi ngeen koy teel a defal, genre yooyu noonu, ba mu am fa ay détails yu ndaw. Billaay, ñu defaral ma apostille bi ci changé. Ma envoyé ko ko moom maire bi. Bi ma ko ko envoyé, mu ne ma dinaa dem ci hôpital bi. Bi mu demee ci hôpital bi, hôpital bi ne nañ ko fotool tànku ummi bi. Ma foto tànku ummi bi, yaa ngi dégg? Bi ma foto tànku ummi bi, mu ne nee nañu rajo, ana rajo bi? Fekkoon ne defoon nañ rajo bi bu yàgg. Fekkoon ne ma demoon ci hôpital bi pour wër rajo bi, wër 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 ba gis Rajo bi samay message. Jël rajo bi envoyé ko ko. Bi ma ko envoyé rajo bi, mu nekk di topp procédure bi. Bi muy topp procédure bi, mu ne ma: ah, topp naa procédure, mais ñetti façon opération ñoo am. Bu 9000 euros ak bu 10 000 euros ak bu 11 000 euros. 9000 euros bi à l'âge de 16 ans la commencé. Bu 10 000 euros bi moom kese la, du am accompagnateur. Te loolu xam naa ne ki nekk Italie moo koy gën a soxla. Mais bu dee bu 11 000 euros bi day am accompagnateur, comme nga accompagner sa jabar mu ñëw faju. Bu fajoo, temps bi muy fajoo, yow nga nekk si tool yi di liggéey. Bu leen neexee bu paree ngeen ñibbisi. Bu leen neexee buñ paree ngeen di toog liggéey, parce que sénégalais foofu noonu di ngeen faa, yéen di ngeen a sonn foofu noonu, te instant li ngeen di dund ci aar bi waroon ngeen a lekk ci aar bi xaalis.
Dëgg la.
Ma ne ko maman, mu ne ma waaw. Ma ne ko li nga wax nii de dëgg la, boo ko defee dinaa la gërëm, parce que respect laa ko mës a jox. Bañ na ko ba yaay booy laa koy wooye, barki Seydina Mohamed.
Dëgg la.
Jox ko cër bi mu moom, musuma koo dépassé. Su ma koy woo sax damay wàcc sama baat, parce que respect laa ko jox. Bi loolu amee, mu nekk ci procédure yi. Procédure yi day durer ay 2 semaines, 3 semaines, mais moom carrément danañu di premier jour bu ñu njëkkee dana dama leen di jàppale. Comprendre nga? Bi ñu dañu dama leen di jàppale.
Maa
Yéen da ngeen may wax lan ngeen dajale rek.
Waaw.
Xam nga ñu bari ñu ngi naan boo son la jële xaalis. Man damay xëy liggéey. Avec ça dama am contrat ak ku ñuy wax Babsa. Babsa bu fekkee ne mu ci live bi sax duma bàyyi mu fenn. Pour sama vidéo yi may dégg di waxaale pour yéen ñuy joué naar bi.
Waaw.
Contrat bi ñu may fay vidéo 70 000 sama ñaari compte yi.
Dëgg la.
Xaalis boobu loolu laa doon jël di ko dajale, parce que sama kër mag laa dëkk. Sama mag génn néegam dëkk ci saalam, wax naa la ko.
Wax nga ma ko, dëgg la.
Pour lépp ngir bëgg affaire opération bi, xaalis bi mat ba ma yóbbu sama soxna mu dem faju ji. Bi loolu amee, ma dajale ba dajale 1 million 500.
Waaw.
Ma ne ko maman, mu ne ma waaw. Ma ne ko man day dajale naa 1 million 500. Ndax 1 million 500 yi, 1 million yi laa yor liquide, 500 000 yi fan la nekk, muy ci natt buñ ma waroon a teggil. Ma jël 1 million yi teg ci table ji. Bi ma tegee 1 million yi ci table ji, maman ne ma: ah, 1 million 500 yi ne du mat. Ma ne ko waa maman, yow lan nga ñu waxoon? Mu ne ñu ak projet yi ma nekk moo tax, waaye day groupe bi quatre la ñu woon. Ndax quatre yooyu noonu ñoo doon lijjanti affaire ñu ne woon ci groupe bi, ay saa ci la bokk, ñoom ñoo doon dajale seen xaalis pour di jox maman muy lijjanti papier yi. Léegi bi ma waxee loolu noonu, na ma lii da du mat, est-ce que doo leen génn ngeen live? Ay saa du ma bàyyi ma fen, live bi ñu nangu woon ñu ko. Dañ koo jooytu ba sonn.
Dëgg la.
Mu ne ma ah, date bi de mu ngi jege. Ñu ne ko maman, ñun duñ live ndax sénégalais yi dañ ñoo sonal. Mu ne te ngeen a live ndax da ngeen di bëggal sénégalais yi, ndax sénégalais yi lu nekk ci dëgg xam nañ ko, te seeni papier ngeen yor, ñun dégguñu ay italien. Dañ ñoo jox rek. Seeni papier ngeen yor, génn leen ngeen live, sénégalais yi jàppale leen. Biñ génnee di live, ñu live jour boobu noonu sax 90 000 lañ am. Bi ñuy live, bi ñu wàccee si suuf, am ko ma woo, benn xale bu jigéen. Na ma dama laa bëgg a boole ki ñuy wax Abdou Karim Sall, mais dafa baax. Mais bu baax la, boo fa demee dis ko sa soxla, mën naa am dina la jàppale.
Waaw.
Du moom moo ñu yóbbu de, ñun ñoo fa demal suñu bopp. Buñ demee mu recevoir ñu, doomam dañu doon suivre, doomam bu góor. Ñun dañoo newoon ci biti di ko xaar, doomam bu góor moo ñu dugal ba ci biir. May ñu ndox ñu naan, dugal ñu ci salle bi, indil ñu lekk ñu lekk. Bi ñuy wax ak paa bi, expliqué wu sax, parce que dana sama doom da leen di suivre. Yëkkati 1 million jox.
Ah, kii nu mu tudd, boss, sénégalais yi nee nañ, xam nga ci lan lañ bëgg nga ñëw. Nee nañ visa bi génn na. Nit ñi dañ laa ne nit ñi dañu ne.
Maam Ndiaye.
Waaw.
Maam Ndiaye. Xam nga tey bala ngaa dugg ci visa bi, faaw nga expliquer procédure bi ni mu commencé. Xam nga tey Doo ñëw rek wax ci visa bi te procédure bi waxoo ni mu commencé.
Procédure bi, waaw.
Comprendre nga?
Waaw.
Ci procédure bi laa indi, parce que loolu moo indi visa bi, dokkuloon procédure bi, visa du génn.
Waaw.
Comprendre nga? Bi ñu joxee 1 million yi, ñu ñëw teg ko ci taal, ndax lu ñu jox, man mosuñu maa jox may denc ak yii nii. Lu ñu jox damay taxaw devant public na jox nañ ñu lii. Moment bi di ñu envoyé le message, di ñu jox ay numéro ay Wally Seck, naan Wally Seck maa ngi doon dégganteeg ku ko jege. Mais dina ci def participation. Jox ñu ay Youssou Ndour, di ñu jox ñuy bind suñuy bind.
Am na retour yoo xamante ne sax daa waxoon ci moom lay ñëw, muy Abdoulaye Daouda Diallo.
Dëgg la.
Parce que dañoo dem ba foofu noonu def demande de aide. Mu ne ci moom lay ñëw. Bu ñëwee di ngeen ko jot. Ak ay xaalis yoo xamante ne nii moom moo ñu ko wax ne dañ koo dajale foofu noonu pour xaalis boobu di ngeen si jot. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Léegi bi loolu amee, ñun si suñu jëmu bopp bi ñu Sénégalais yi dajalee, Mame Ndiaye Savon, yow.
Waaw.
Yaa ñu jox 100 000. Joojo Gorosin ñoo fa déplacé woo dem ba foofu noonu. Mu bindal ñu sec 500 000. Nañu dama leen di suivre, mais coono daa bëri woon, moo tax dugaluma ci sama xaalis. Ndax xam naa ne yéen ay jàmbaar ngeen. Jox ñu 500 000. Sénégalais yi. Live bi biñ ci génnee 500 000 yi joojo def. Ak man ak 100 000 ak 1 million bi ma teg. 500 000 yi desoon bi ma tegee natt bi, yooyu laa defee procédure bi. Boo xoolee live bi, liñ ci am du xaalis bu takk noonu, bu gàttoo maximum 300 000, 400 000 lañ ci am.
Dëgg la.
Waaw, ndax xaalis boobu noonu dañ ko cee boole léppoo lépp, mu ngi doonoon 3 millions. Su ma boolee sama 1 million 500, 3 millions cent, 3 millions kii la 600 000. Ñu joxe 3 millions yi, 600 000 yi moom lañ defee procédure yi, kayit yi ak papier yi. 500 000 bi. Léegi bi ñu defee lool ba heure déposé visa jot. Hôpital bi si boppam moo ñu envoyé message. Nañu suba buñ dugalul moitié bi, dañuy dindi procédure bi. Ndax ummi daa waroon a dem avant 2 jours. Mais affaire yi ci ambassade la tardé. Biñ demee ambassade, ambassade si boppam ñoo nañu hôpital bi nee na ngeen fay moitié bi. Sinon dañuy bàyyi procédure bi. Ñu woo mu maa gisee. Biñ ko wooyee, mu ne lu tax hôpital bi di def loolu? Woowaat waa hôpital bi, ñu ne ko parce que procédure bi noonu la demee. Léegi maa gis waxaat na ko, ñu ne ko dimbali ñu nga ñaanal ñu ko. Ñun dañuy jot suñuy visa ba pare soog a fay moitié bi des. Maa gis wax ak moom, hôpital bi d'accord. Envoyé ambassade message. Ci la ñu ambassade waxee dem leen déposé. Bi ñu déposé ba pare, hôpital bi envoyé ñu message nañu procédure bi arrêté nañ ko parce que date bi passé na.
Waa hôpital bi ñoo leen envoyé message ne procédure bi envoyé kii nañ ko, dagg nañ ko.
Message boobu mu ngi ci. Comprendre nga?
Waaw.
Ñun biñ demee lool, après ñu ne ko: "Ah maman, lu tax ñoom ñu wax lool, mais te ñun déposé nañ visa?" Ñu ne ah moom, mu ne moom mënu si dara ndax wax naa ak moom ba sës. Ñu ne ko: "Maman, te ngaa jéem a wax ak moom." Mu ne kon léegi lañ jot def, dem leen lijjanti xaalis beneen moitié bi, xam naa ñoom bu leen xaalis bi ñëwee rek ñoom dinañ leen faj. Léegi ñu def di def di def problème di commencé di léegi ñun jour bi ma demee di dem di dem di jëli visa yi. Ndeysaan, bi ma ñëwee sax di avant may dem jaar naa ci bureau Mamadou Yatta Saay parce que foofu aw ma sax sens interdit. Mais ma fa demee fekk ma ko fa, ma expliqué Cheikh. Cheikh na ma: "Ah, paa bi de waxoon na bu visa yi génnee nga ñëw mu jàpp ci, kon da ngay bàyyi ba visa yi génn." Bi ma demee ba ci kii bi pour jël visa yi, ñu jox ma ñaari visa, ñaar. Benn. Biñ ma joxee ñaari kii na ma benn visa bi lañ leen may. Yaa ngi dégg, man nit ñi sax ñoo naan un mois 15 jours, mais ñoom dañ na ma ci liñ ma wax ci ñoom, dañ na ma visa bi un mois la.
Un mois.
Comprendre nga, ñoom loolu lañ ma wax. Waaw, après si laa ñëw ñu ne un mois 15 jours laa dégg, parce que Aïssa dem nañu capturé lii bi ma envoyé ko ay bonne volonté, man ma capturé envoyé ko ko. Mais gisuma retour. Comprendre bi ma ñëwee di indi kii bi, gis um ni ñu may ko, ñun ñu ne ma man xam la lañ ma wax. Lii moo tax may ñu la. Defar recours. Bi ma ñëwee pour def recours, ñoom Aïssa ñoom sax ñoo ma ko wax, ñu ne recours bi maanaam hôpital bi moom rek moo ko mën a def pour ñu may leen, pour ñu joxaat leen beneen visa. Hôpital bi nag carrément ñoom duñ def recours te jotuñu seen moitié. Comprendre nga?
Waaw.
Léegi bi hôpital bi waxee la ñuy wax, maa gis na moom mën a sus dara, dem leen ngeen lijjanti moitié bi. Jour bi may woowee Mamadou Yatta Saay.
Ci 27 millions.
Yaa ngi dégg, di jour loolu dinaa fa ñëw. Jour bi may woowee Mamadou Yatta Saay. Comprendre nga? Ci laa woo Mamadou Yatta Saay ay 16 heures, jotuma ko, ndekete dem na. Ay 19 heures benn journal ma woo na ma: "Xanaa yëgoon na sa papa ji dafa gaañu?" Ma ne ko: "Kan?" Mu ne ma Mamadou Yatta Saay. Ma sànni téléphone bi.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Bi ma sànnee téléphone bi après, moom Mama Guissé, ma ñëw expliqué ko ko. Mu ne ma génnaat leen kon ngeen live, ngeen expliqué Sénégal yi ndax ay bonne volonté jàpp si. Ñu ne ko maman, mu ne waaw, ñu ne ko sëf nañ. Mënuñoo génnaat live keroog am ci ay problème di génnaat bi live. Suñu ngor mayuñu ko.
Dëgg la.
Mu ne kon ah, kon faal ngeen live leeral Sénégal yi nag kat jot ngeen visa waaye amoo leen moitié, da ngeen di obligé toog.
Waaw.
Ci lañ génn leeral Sénégal yi ne jot nañ visa mais amuñu moitié, dañuy obligé toog ba nit ñi duñu ñaanal naan ñu gëm leen ko rek day ñëw.
Léegi boos, dagguma la, boos, dagguma la. Xam nga lan laa bëgg a xam? Xam nga lan laa bëgg a xam? Comme sénégalais ñoom dañu ne benn visa lañ leen may, moo tax nga ne Ummi du dem. Te yow da nga ne semaine da nga ne du benn visa bi.
Maam Ndiaye.
Waaw.
Xam nga tey wax. Bala nga kaa wax fi mu teera da ngay comme li fi des no ñu egg foofu bariwul.
Waaw.
Mais damay continuer li nga xamante ne ni tey fépp fu ma mën di dem, ku ma tegaloon kaa ma tàpp.
Dëgg la.
Ne nii la demee. Te tey loolu du ma ci amul dara lu ma ci dindi. Comprendre nga?
Waaw.
Bi loolu amee ñu woo, mu ne ñu live leen, ñu ne ko ñun duñu live. Mu ne comme moom si boppam. Mu ne kon lan mooy solution bi? Comme que nangu woo leen a live.
Waaw.
Est-ce que kon doo leen wax hôpital bi delloo leen seen xaalis?
Dëgg la.
Pour ba seen xaalis mat, bu seen xaalis matee, procédure bi mu ngi fi du yàqu. Ngeen defaat seen procédure parce que Oumy mënul faju sans accompagnateur. Boole ci wax ñu carrément ne Oumy bu demee ambassade dañ koy bloqué. Moom moo ñu wax loolu ci gémmañam, barke Seydina Muhammad. Ku dee ak sa bàmmeel.
Moom moo leen wax loolu.
Du ma nit moo tax may fen wala dara, ndax man du ma fen loo mag wala dara. Ndax fii ku fi dee sa bàmmeel yow rek yaa fi wéet.
Dëgg la.
Te lu waaye waxoon di nga ko waxaat. Bi mu ñu waxee lool, ñu ne ko ah, dañuy bloqué ko visa. Aïssa jël ma ci suuf. Ama visa kenn mënu koo bloqué. Non boss, xam nga lan mooy solution bi? Ma ne ko lan noonu? Mu ne da ngay bàyyi Oumy mu ñëw Allemagne wala France. Bu ñëwee comme ça Oumy daan cëpp rek daw lëmasu tubaab. Police tubaab yi. Jooy nag Sénégal dañ may tokkiire, dañ may dóor, dañuy taf samay vidéo, ah, di ma wax lu ñaaw, man ak samay jëkkër, génn li ko li ñu doon tafe, li ñu ay aadamoo tafe ak ji ñu ñëpp di tafe, jooy pour ñu mën a dimbali sa jëkkër indi ko. Loolu la ma Aïssa wax. Ma ne ko Aïssa, mu ne ma waaw. Ma ne ko sama jabar demul ci loolu. Bu dee opération moo ko tax a jóg, procédure bi moom la ñuy topp. Te ñun dinaa liggéey fight sama life ba am lu ma ko mottalee, yóbbu sama jabar mu dem faju ji. Aïssa na ma ah, kon loolu nga bëgg? Ma ne ko loolu laa bëgg. Yaa ngi dégg? Mu ne faaw ngeen génnaat live na da ngeen di delloo xaalis bi. Parce que booba xaalis bi moom mu ngi ñëw. Mu ne génn leen leeral Sénégalais yi. Mama gisa mi ngay wax nii, bi problème bi amee, nee na compte am vingt, du ma ko nëbb, nee na 25 millions mu ngi woon ci compte bi ma doon defee, moom moo ma doon defal. Prix à charge. Te moom mënut a yëkkati 3 millions pour soutenir Oumy pour mu dem faju ji.
Waaw.
Bu doon Oumy dafa amoon 3 millions, 6 millions, bu doon man may ñu ma fii ba santaram bàyyi sama soxna mu dem faju ji. Kon man ma soxor bon bàyyi ko mu faju ji, ñibbisi waat fekk ma sama wet. Parce que man Oumy moo ma intéressé, mais du alalu àdduna.
Dëgg la.
Du soxor. Parce que loolu bu doon loolu la, man kon dem naa bu yàgg bàyyi ko fi.
Dëgg la.
Mais man à chaque fois maa ngi ci wetam di ko couvrir. Tey man affaire opération bi man maa ko bëgg, mais Oumy moom ni mu mel ni mën na koo dunde ba dee, mais man maa ciy dang-dangi di ci sonn pour mu def opération. Comprendre nga? Bi ma Aïssa waxee loolu noonu, bi xaalis bi ñëwee, ma maa gis si boppam bi problème bi amee noonu, ma ne leen est-ce que ñuy laaj, ma ne leen est-ce que yéen ñëpp nangu ngeen ñu ñëw fa? Xam nga maa gis la ma njëkk a tontu. Na ma man de fii man ak benn néeg laa am ak taal, te fii tubaab bi dañuy natt mesures yi. Te man yéen a ma téye Sénégal, damay dem. Aïssa waxul pour héberger Oumy. Amul ñoom ñëpp ku ci wax pour héberger Oumy.
Ah, ñoom dañoo ne mën na ñëw, mais ñoom mënuñu ko héberger.
Ñoom dañoo bëggoon Oumy ñëw fi ñuy téye ñun ñi nga xam ne ñun ñi ñuy jox lekk ak naan, comme ku mu fi ñuy téye ki nga xam ne da ngay soog a ñëw.
Waaw.
Maanaam tuburanke pour ñooñu la, pour mu dem lëmasu kenn jooy naan héberger la, naan ay sama jëkkër dañ may tax ak yooyu noonu. Nee na loolu la bëggoon Oumy def ko. Pour mu dimbali ma pour man ma mën a ñëw. Dina ko jël ay saa faju moo ñu yëkkati. Procédure bi yéen ñiy wax ñëpp ko rendre lu ñu namu nu mu demee. Affaire bi du question cadre Oumy dafa war a dem faj bi, Oumy warut.
Datu opération bi passé na. Après maa gis si la yéege ci laar di waxaat yeneen naan Oumy bu ñëwee dama koy defar xaw ma lan ak lan ak lan ak lan pour mu faju. Moom pourquoi pas ba affaire yi amee moom mu wax hôpital bi jël en charge garanti Oumy. Bu fekkee ne li mu woote moom mu ngi ci moom. Moo tax Sénégal nañ bàyyi buñ déggee dara rek dal ci kaw nit. Man lépp lu ma waaye wax ci àdduna jiital naa la. Waaye ñi may taf, xam nga ñu ngi wax vidéo yëpp a ngi ci man. Pour ñi nga xamante ne ñoo doon def ay vocal, am na ko xam ne daa génn. Xaadim Rasul lañ koy wax.